Nag ci dëkk bu sell bi di Touba, ci la ñuy desandi ba tey ci jafe-jafe ndox mi. Daf mel ni fan yi mu ngi commencé di am ay résultats yoo xamante ni mu ngi am ci
Yu kawe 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 kawe. Ndax président bi mu accès siyaare si Cheikh Mamadou Mountakha, président Bassirou Diomaye Faye, ñu koy ñaanal yan bi oyof lool. Parce que loo soxor soxor nag, wax dëgg fa Yàlla, loo iñaan iñaan, loo contre contre, war nga xam ne président bii ñu am, c'est extraordinaire. Keroog bi muy siyaare si sëriñ bi, fa la ma fekk nam fa ñëwee, wax naa ko ci benn émission, du ma ci dellusiwaat. Mais la am solo rek, bi mu ñëwee toog ak sëriñ bi, laal ñaari point yi nga xamante moo gën a sonal waa Touba. Mooy li gën a diis ci waa Touba, muy ndox mi ñuy naan ak ndox miy taa. Ah, mu ne ko: "Mbàkke de, lii moom du ma leen sax xaar, dama ciy daal di soobu daar daar." Semaine ba ca topp wala ba ca toppaat net ci la Cheikh Tidiane Dièye, ministre de l'hydraulique, ñu koy ñaanal suñ borom, fi mu nii mu tàmbalee sedd na xolu waa Touba. Mu daal di wàcc moom sur le terrain lu matutum weer, daal di commencé indi mbooleem loo xamante ne ni jàpp na ne mooy saafara, mooy jàngoroy fo yenn ci forage yi, ñu démarré ko. Nga xool li fi wàcc ci matériel, mi ngi ci réseaux sociaux yi, du ma ci dellu siwaat, ñëpp gisandoo nañ ko. Nga xam yenn quartier yi nga xamante ne nii soxna yooyu soo leen doon may journée 5000 ak ne leen ñu bàyyi leen robinet yi di wal, lañ naan la nañ ñu dimbali ci robinet yi di wal, parce que demoon nañ ba mënatuñoo dem fenn, dem nañ ba nurootuñu ay nit ndax am rootaan. Nga gis ne kon wax dëgg fa Yàlla, su dee ndox mi ñuy naan, loolu moom ñoo ngi ñaan suñu borom ñu continuer ni te noonu lañ koy continuer ba fépp ci Touba ak li ko wër ndox mi daat fay daj. Am na yenn quartier yoo xamante ne ni peut-être branchement yañ ko branché dara baaxu ca, parce que yëf yi demoon na, mas naa ko wax ne leen da cee am ak càcc guñ ciy càcc. Mbir nag suñ la ko dénkee di la ko liggéeyloo, suñ la joxee 2 milliards wala 1 milliard, nga def ca 500 millions, xam nga ne liggéey boobu noonu du mas a jag. Waaye ñii lañ dige woon ña nga ca, lañ waxoon ña nga ca. Ndox mi ku ne xam na ne quartier yu baree baree bari ci Touba yu do yoo xamante 2 at yi wala 3 at yi am ndox xelliwu fa, robinet yaa ngay xelli ak puissance boo xamante ne ni ñoom sax dafa kawe seen njort. Muy ndox mi taa, nga gis ne même Touba ci kanam, gis naa état bi am ñenn ci ñoom ñu ñu recevoir ci saase. Maa ngi leen gis, am na étape boo xam ne gaar bu daw jëm jumaa ja, station gaar bu ndaw bu bàyyi Serigne Gueye jëm jumaa ja, foofu 3 at yi, ndax foofu laa dëkkee, 3 at yi kenn xamut nu fa nit di jaaree ak am ndox. Heure bu ñu nee suba la màggal day fees, ña ngay gas, ñu ngi dugal ci woy. Kon population bi ñoo ciy jàpp. Gëm naa ne fii ak màggal du mën a saafaraw, waaye comme ña nga ca liggéey ba rek, alhamdulilah. Ndax li bonoon mooy ñu ne waaw, ah, ñi ngi ci, waaye comme dañ ne ñi ngi ci ba pare, départ ak seeni matériel yépp wàcc sur le terrain, nekk ca fu daawul xelli, fu bëree bëri commencé xelli, fi daaw fi commencé fi daan taa, nga gis leen ñu commencé di gas, di num tuddati. Techniciens yi ñenn ñi ñi ngi ci yenn secteurs yi, parce que dañoo bëgg defar ko une fois pour tous. Liggéey da nga koy defar benn yoon mu jeex. Mais defar ta année bi balaa diwe naan mu yàquwaat nga dem defaraat. Te état bi fi ne woon noonu la daan def, dañuy sàcc xaalis bi, xaaj ko defar pour un an, année bee di ñëw ñu dugalaat lu toll noonu, ñu daggaat def ci seeni poche, def ci seeni compte. Loolu lañ jàpp ne na population Touba bépp xam ne ñii ñi ngi ci yoon, tàmbali nañ liggéey bi te ñoo bëgg defar ko defar boo xamante ni suñ ko xasee ba defar ba pare, fii ak 10 ans wala 15 ans ci kanam, fépp fuñ jaaroon mu doon benn liggéey. Soo ko xoolee ci groupe yi ñu indi, nga xam ne groupe yooyu musu fee wàcc. Soo gisee qualité matériel bi ñu fi indi, nga xam ne qualité matériel bi musu fee wàcc. Kon gars yi dañ daan sàcc alal ji. Alal ji nag, comme ñoom fu bëree bëri noonu la daan demee. Secteur bii daal xam ne mooy yittey sëriñ bi Touba, ku soxor ak ku soxoru, ku iñaan ak iñaan, ku bokk foofaa ku fa bokkul, war ngaa xam ne problème mu Touba moom solution bi démarré na, te incha Allahu rabbi fii ak 2 ans lépp dina saafaraw. Kon ñoo ngi ñaan waa Touba ñu jàppale état bi te bañ a topp politiciens yi nga xamante ne yalwaan moo leen dese, ndax bientôt dinañ taxaw ci kaw tali bi yor seeni poto ndagg di yalwaan, ndax nekkuñu woon ci dëgg, toog muy dox nekk ci lu yomba yomba yomb, tëdd ñu leen di fay. Kooku jeex na fi. Lañ leen daan fayee moom la état bi jël ne nañ ko def ci ndoxum Touba, nañ ko def ci fi daan taa, nañ ko def, nañ ko def, nañ ko def. Te xam naa ne duñ yem ci ñaari étape yooyu. Fépp foo xamante ni secteur la, muy ndaw ñi, commerçant yi, marché Ocass bi, gëm naa ne ndax loolu yittey Serigne Mountakha la, mu am ci lu ma leer nañ. Ndaw ñii di xëy ci biir marché Ocass di ay marchand ambulant, xam naa ne yitte ju sëriñ bi, yittey sëriñ bi la. Xam naa ne nag comme lii day ndox, ndox moom lu ne nga mën a ñàkk ba mu des loolu. Màggalu Touba mooy Événement bi murid yi gën a fonk ci àdduna, li ko daan gàllankoor yooyu la ñuy saafara ba pare, soog a ñëw ci étape par étape par étape par étape. Kon wàllum ndox mi moom nañ ci dalal suñu xel bu baax. Xaw ma xelum kan moo ci dalu de, waaye man Moussa, man sama xel dal na ci.
Mu ngi noonu. Kon ba tey rek dañuy daal di desandi ci question yi. Cette fois ci nag dañuy ñëw ci benn jàngat boo xamante dañ koy sàkku ci un mois wala deux, un mois et plus yoo xamante ni état bu yees bi def na ko ci bopp réew mi. Y a des gens yoo xam ne ñu ngi critiquer, nee nañ heure bi daana fekk gouvernement bu njëkk ba wàññi woon dund gi. Ana lan nga jàngat ci un mois yi nga xamante ni état bu bees bi def na ko ci bopp réew mi?
Mooy ñooñu rek. Waa ñàkki, waa ñànki, waa ñàkk ñooy wax. Waa bëgg lu yomb ñooy wax. Waa ñi doon jël li sénégalais yi waroon a dundee, ñoom ñu doon benn groupe 500 personnes, suñ bëree ba bëri, wala 1000 personnes, ay millions ngi sénégalais, ñoom ñoo nekk di wej weji. Identifier leen ñiy wax, xool leen ba xam nguur gee fi jógee ñu ngi ci doon bénéfice wala bénéfice wuñ. Su dee nag dañ ca daan bénéfice, ñëw di leen gëmloo dara ci ne nañ waa ñoo ne woon nañ def lii wala nañ def la, ndax li gënoon a li nga xamante ni nii moom loolu naa fekk gis nga ko. Géej gi nga xamante ni nii, macha Allah, ña cay liggéey ñooy wax, ndax man liggéeyuma ci géej. Man ay vidéo dama koy partagé di ko wàccee ci sama kii bi. Man soo waxee rek dama naan la kaay kaay xool fii ba xam lii ban date lañ ko filmé. Vidéo yi ñuy partagé di ko gis ay place yoo xamante ne nii ci Dakar sangu lañ fa daan def rek ak féexlu. Ay jën di fa génn di ball. Kon am na mbir mu rëy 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 mu xew. Xaw ma ñan ñooy wej weji, waaye baykat yii li ñu leen wax barki démb ci engrais bi, ah, dal na seenum xel de. Kon bu ñu tontu, man damay ñaan Yàlla, waa toog mu daan dox, waa ñàkk ñànki, bu leen kenn déglu, ndax lañ bëggoon su continuer woon ci torox tànge gu méttee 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 métti la ñuy nekk. Moom na seeni affaire di baax, seeni affaire di dox, ñuy toog ñu leen di fay ab alal, suñu séddale terrain yi ñu sédd leen, suñuy joxe oto yi ñu jox leen, ceeb mu màggal ñoom lañ koy jox. Li ma xam dafa bëri de. Gerte gi ñoom lañ ko doon jox, ñoom way politiciens yii di ratatati di wax. Kon yéen ñiy déglu kii wax, neel tekk xool ko ba xam daana bénéfice ci état bii fi jógee wala déet. Loolu rek daa àtte yëf yi. Ñun daal ñi nga xamante ay sénégalais lañu woon yu sonn, muy nappkat yi, muy baykat yi, te ñu ëpp ci sénégalais yi, kenn ëpp leen secteur boobu, amul benn secteur bu leen ëpp. Ñooñu ñoom ñooñu moom doo leen dégg ñuy wax, ñooñu kenn du leen dégg ñuy wax. Un mois bii daal am naa feq mooy nekk di critiquer. Ku naa feq nag te bëgg lu yomb, yàggal lekk riba. Soo demee ba nga xamante ne nii sëñ bi yëf yi neexatut, doxeetut ni mu doxee, ndax am réew nii lañ koy lijjantee. Am réew ñaari nit wala ñetti nit duñ ko bénéfice. Nañ waxante dëgg. Am réew Sénégal ñi ñëpp ñoo ci bokk yam, man ak yow loo ñoo ci bokk yam. Ah, ni nga ciy gise sa bopp noonu laa ci war a gisee suma bopp. Kon nag duñ nangu benn bande de 1000 personnes, ay malfaiteurs, yàgg naa leen koo wax, groupe malfaiteur lañ di toog, yëf yi neex lool ci ñoom, ñu kii leen, ñun bëgg a nekk ci réseaux sociaux yi, kenn du leen wuyu, kenn du leen déglu. Nit ñi ñoo war a am seen fulla, am seen fayda. Secteur yi ngeen nekk, muy commerçant bi, parce que li may wax, ñan ñooy bénéfice nguur gi? Mooy ñi doon liggéey, mooy ñi jub, mooy ñi nga xamante ni doylu woon nañ. Ñooñu ñooy bénéfice nguur gu bees gi. Waaye tappalekat yi, naa feq yi, bëgg lu yomb yi, ñoom moom dama leen a yërëm, ndax waxaguñ, waxaguñ de. Dinañ wax ba xotteeku, te am na foo xam ne suñ fa àggee duñ ko lijjanteeg état bi. Ñun askan wi, ñun lañ koy lijjanteel. Duñ bàyyi état bi mukk di jàmmaarloog ñoom. Dañ naan leen toog leen nee ñu jàmmaarloog ñii, ndax ñii liñ bëgg mun ta nekk. Kon loolu mooy li nga xamante ne nii man moom laa ciy wax. Mbir moo xam ne daal ñëpp ci tegandoo seeni bët, secteur yëpp di dox, baykat yi di wax, saako engrais bu daan jar 25 000, ñu ne wàññi nañ ko ba 6 000 francs ki 7 000 francs ki 7 500. Kooku wax dëgg fa Yàlla, yow mi nekk ci dëkk bi, yor sa oto bu climatisé, ñu jëndal la ko, ab ministre jëndal la ko, wala ab DG jëndal la ko, kooku soo nekkee di wax dara, bàyyil ba dajeeg baykat bi nga wax ko ko, dootoo ko ko waxati.
Nomination yi nga xamante ni jot nañ ko def, gars yi dañ ba léegi Touba gisu seen bopp, gisu ci boppam.
Fàttali numéro bi, gars yi ñu ngi ci yéen bi de, nee nañ ñu fàttali numéro bi.
88 la 628 19 05, 88 628 19 05.
Mën ngeen a jaar foofu, des fois réseau bi day naqari. Mën ngeen a jaar itam ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Di leen fàttali ne ñu ngi ànd ak Moustapha Mbacké Lo Junior, di coordinateur bu kuréel Mouhaïbou Akyas. Moom la ñu àndal seen émission jotaay bi ngeen koy am 11h bu nekk, chaque dimanche bu 11h jotee fii ci rajo Bawol Média FM 88.5, nekk fii ci Mbacké Bawol, tabla caabi xàll woo jëm Touba, jàkkaarloo ak marché Mame Rama. Xam naa beneen question bi ñuy joxe rek bala ñuy ñëw, bala ñuy bàyyi ak sama waa ji, muy nomination yi nga xamante ni ñu ngi koy def. Ñenn ci askan bi nee nañ Touba da cee war a gis boppam te gisagu ci boppam.
Jërëjëf. Man la ma waxoon laay wax. Bi liste ministre yi génnee gouvernement bi, dama ne soxlawuma ay personnes, man équipe bu ma gañee laa soxla. Ay kii fii la dëkk ak fee la dëkk intéressé wu ma. Li ma intéressé mooy ñu wut ay nit yu am qualité, ay nit yu amul njàng. Ab gouvernement 30 ministres war caa nekk. Sénégal ñaata borom xam-xam ñoo fi nekk, ñaata kàngam ñoo fi nekk yoo xamante ne nii war nañoo mën a nekk ci gouvernement. Kon buñ ne département bi, man gëwuma loolu te dama koy waxaat fii. Mais Yàlla def na loolu ñuy wax taxu, ndax Cheikh Diba fii la bokk. Mamadou Lamine Bara Lo, ñu koy jaajëfal, duñ ko félicité gul, dañ koy ñaanal suñ borom oyofal yan bi. L'office national lañ ko jox bërki démb. Liñ ko tabb noonu, est-ce que xam nañ loolu mooy lan? Ah.
Surtout loolu.
Est-ce que xam nañ Mamadou Lamine Bara Lo liñ ko jox mooy lan? Muy ndaw, muy xale bu ndaw, ñu koy ñaanal suñ borom oyofal yan bi ci kawam. Kon jàpp naa ne mooy ñi ma la wax ñooñu, du ma bëgg da nga bëgg may tontu ci ñi ñàkk, ñi ñànki, ñi jeexal, ñi nga xamante ni nii maanaam fi mu toll nii gémmiñ gu ñu nàcc doo wax jàmm. Suñ ñu fi falalul woon kenn laa la wax de. Te mbir mi sénégalais yi di ko bénéficier. État bi Cheikh Tidiane mii, ban dëkk réussite bi ñu amagun cim ndox, ban dëkk moo ko amagun? Pourtant dëkk yi am problème ndox bari nañ.
Bari
Bari na, bari na de.
Ah.
Bari na de.
Léegi kan moo njëkk a bénéficié gun ci état ci wàllum ndox? Suñ xoolee foofu rek war a dalal kàddu yi. Ñi seen gémmiñ di nàcc ñooy ratatati di wax. Suñ fi falul woon kenn, dinañ accompagner gouvernement bi. Faloon nañ fi ay nit te defaluñ dara département bi, ndax affaire bi du yow laay defal. Affaire bi da ngay dem. Waa ji dégg naa keroog dama ciy dellusiwaat. Man faluñu ma dara te xaaruma ñu fal ma dara te duñ ma fal dara. Daaw fii laa dem, fii tàmbalee fii ci bienvenue bi, suuf si jàkkaarloo na communauté rurale bi ba yéeg ci kaw tali bi, ba oto yi di foncé ci kaw tali bi. Maa jóg wuti samay moyen, tuddee sama bopp bonne volonté, évacuer suuf sépp. Soo ñëwee ba Al Azhar, tali biy dugg Al Azhar, ay sënu mbalit quartier boobu ba dugg Ndaam jëm Daaru Salaam.
Ñu Ñu jëli auditeur boobu.
moo nekkoon ci mbedd yooyu.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Man la Baye Galas Diom Ndaam.
Ah, Baye Galas Diom Ndaam, ñu ngi lay ziar.
Waaw, kooku lu mu wax dëgg la. Barke Sëñ Tuubaa.
Sëñ Ba, dama doon àggale ba Baye Fallou fi ma doon fi ma moom xawma lu ko duggloo, ndax ndaam ji ma newoon moom fa la dëkk. Liggéey bi may wax nii moom moo ko fekkee.
Léegi nañ bàyyi mu
Kon da koy seere.
Te nee nga bawoo.
seede bi waaw.
Yàlla Sëñ Tuubaa rek lay fay, loo wax dëgg la.
Dëgg la.
Waaw, nit ku dëgg la. Ku doylu, ku gëm Sëñ Tuubaa. Mi ngi ci daayira yi, mi ngi ci lépp. Boo ko wax muy maa ngi ci yoo xam ndox, maa ngi ci daayira yi, fu ma gis mu ne maa ngi ci daayira yi. Sëñ Tuubaa rek lay fay.
Non, sa quartier boobu laa bëgg liñ fi tonni daaw ci am mbali takk ko fi ci ay làmp. Comme Yàlla daa fekk ma koy expliquer nga dugg, da nga koy continuer, sëñ Fallou.
Waaw, xam naa réseau bi daaw.
Voilà, moom dafa ñëw fekk may wax ci ki nga xamante ne nii faluñu ko. Te ngay citoyen sa rôle. Moom ndaam la dëkk, Baye Fall dafa bejjaaw, mag la. Kaw ma ne dina ma wax lu ma neex. Li muy wax ay journaliste seere nañ ko. Sooy dugg Al Azhar, tali bi daaw ay sëni mbalit lañ defoon ci tali yooyu, mbedd yooyu. Terrain yi dañ koo sotti ay mbalit ba koñ yi di xeex. Foofu ku xam màggalu Tuuba, voie de dégagement la. Soo jëm see Mbàkke wala daaru yor daaru jëm si Daaru Salaam te yor particulier. Damaa xëy rek nan lii dafay jóge. Te ba ma ko dindee ba léegi nekk lañ fa dindi ci ay camion ëpp na 50 camions yi mbalit. Mais bi ma paree penc moomu ñu ngi may dégg ci ndaam, fa laa tàmbalee wuti ji ay làmp ci samay moyens ba tali Daaru Salaam. Image yaa ngi fii. Loolu la ñuy xaar ci bépp citoyen. Ak doli moomu di ratatati di wax, foofu laa koy xaar. Kon mën nañu continuer ci say question, ndax dama doon kii far mu dugg si Baye Fallou Diop, ñoo ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Mi ngi dëkk Touba Ndam.
Mu ngi noonu, Alaaji Fall, dañuy joxewaat numéro bi, bu ko defee rek bàyyi la nga continuer. Mën nañoo jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 pour ngeen mën a participer ci émission bi. Foofu ngeen di jaar, Alaaji Fall.
Waaw, xam naa dañ koy jaajëfal rek suñu doomu baay bi Moustapha Junior Mbacké Lo. Ñu gis ne sa kuréel bi nga jiiti Touba, li ci ëpp dafay dox ci wàllum social. Te social, ku ko wax wax dimbali doomu aadama yi ci seen dëkkuwaay ak ni ñu nekkee. Mais kuréel boobu dafa pare pour politique wala dafay continuer social bi, nekk benn kuréel boo xam ne c'est apolitique?
Pour apolitique, politique génn naa ci, nee naa la. Politique génn naa ci. Parce que politique nii ñu koy defee ak man li ma jàpp ne mooy politique dafa am différence. Wala boog politique gu waa département bi ni ñuy politique, man bokkuma ci. Saagante, waxante lu jon, wut ay privilège, bugguma, bokkuma ci. Su dee nag politique gu defar sa gox, defar sa département, parti bu ko fi njëkk a créé, dinaa jënd carte. Ndax benn parti rek laa mës a jënd carte te xotti naa ko ba yàgg, muy ña fi jógee waa bopp fas. Man carte boobu laa mës a jënd, jël xaalis sama poche jënd. Ba ma ko xottee sànni yàgg na. Politique bi may def mooy dimbali askan wi. Démb rek maa ngi la ko ma nettali ko, may nuyuwaale sama mbokki Mbàkke Tuubaa yi. Démb rek ci timis, fii ci 28 ba police moo ñëw intervenir. Intersection 28, timis day bloqué su fa policier nekkul. Sareet yeeg oto yi dañuy jaxasoo ba kenn dootu dem, kenn dootu dikk. Démb ci timis maa ngi foofu di régler circulation bi. Man ak yeneen ñaari bonne volonté. Ñu fexe ba évacuer voie bi. Noonu ndaam googu ma lay wax noonu. Noonu lañ ko balee, nettoyé ko ba mu set. Woo ña fa dëkk ne leen: "Hé, mbedd yii du fu ñuy sotti mbalit." Kër gu ne ma ne la soo séenee koy sotti, filmer ko. Ba daaw lañ ko fa defoon ba léegi. Nit ñi da ngay wax ak ñoom rek, jox leen ay explication, defaral leen nag ba pare. Ne leen yoon wi nii la. Takk fa ay lampe yoo xam ne bu ci ne 40 000 lañ ko jënde. Baye Fall mii di wax, bi ma koy takk mi ngi tal, bi ma koy monté mi nga fa. Ci politique boobu noonu. Soo demee HLM 30 Njaane ba, noonu lañ leen di jàppalee. Soxna yi bale, yor ay mbootaay. Suñ amee suñu 10 000 may leen ñu jënd ay bale. Man de ci politique boobu noonu laa nekk. Loolu jàpp naa ne sëriñ bi laa koy defal, waaye jàpp naa ne dëkk bi laa koy defal. Jërëjëf. Te foofu noonu laa fas yéenee nekk, foofu laa fas yéenee continuer. Man daal politique boobu noonu, pour defar sa dëkk, defar sa gox, loo mën a dimbalee doomu aadama nga dimbalee ko. Man maa ngi ci politique boobu, maa ngi ci parti boobu. Waaye politique gu ay privilège, nañ ma fal nangam, nañ ma jox nangam, bokkuma ci parti boobu ñii roog.
Mais est-ce que Moustapha Cissé, Moustapha Junior Mbacké Lo pare na ci buñ ko dénkee Touba, comme ça supposons ñu jox ko mairie Touba, pare na pour liggéeyam askan ba ci ni nga xam ne noonu la ko askan bi bëggee, bu bokkul ak liggéey bi suñu kilifa yi di liggéey?
Bien sûr, loolu àgg naa barki démb ci ne tey su ma doon dem assemblée, su ma kilifee ne dañoo bëgg nga dem assemblée, dama naan leen xaar leen ma ma ñëw. Damay dem ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ne ko Mbàkke de dafa mel ne damaa bokk ci juróom yi ñu bëgg a tabb ma dem assemblée, ndax am naa ci ndigal? Su ma ci joxee ndigal ma dem.
Foog nga tàggoo ba pare.
Ba mu jox ma ci ndigal. Man lii mën na maa yóbbu assemblée. Dëkk bii di Touba, ma wax la bi ma fi tàmbalee di dem di defari ay prison, te ci samay pexey bopp, nekk ci mbedd mi di tonni ay mbalit ci samay pexey bopp, di takk ay làmp ci samay pexey bopp. Loolu rôle commune la. Waaye duma leen ci xaar. Keroog bi ma nekkee ndaam di kor kër yi, maire, monsieur le maire, maa ngi koy nuyu, Abdou Lahad Ka, bi ma ko saisiree dafa xam ne loolu rôle am la. Dafa daal di daw yónnee ma camion, daal di woo waa UGC ne leen ndaw lii kat lim nekk baax na. Ñoom it ñu daw indi seeni pelle, te boobu fekk na ma commencé di louer ay pelle, di fay journée 150 000, di louer ko camion di fay. Waaye comme dem naa nag ba cay bëgg a sonn, ñu daw ñëw accompagne ma ca ba ci Touba ci kanam. Nga xam ne damaa jël ay gilet vert, bind ci bonne volonté, mooy man ak ñi ma àndal. Commune njëkk a ñëw doon partenaire, ma teg ci commune bu Touba. Touba ci kanam ñëw, ma bind Touba ci kanam. Fondation Soxna Bali Muntaxa, keroog bi mu xamee ne maa ngi ci liggéey boobu, dafa dem wuti ay brouette indil ma. Mi nga may teg ci liggéey boobu noonu laa nekk. Kooku nag soo ca nekkee, suñ la dénkee dëkk bu mel ne Touba wala ñu boole la ca équipe ba koy liggéey, loolu ak sant Yàlla la. Da ngay xam ne mission ba nga nekkoon kat gën nañ la caa dëgëral, gën nañ la caa kàttanal. Liggéey Sëñ Tuubaa bi, dëkkub Sëñ Tuubaa bi, ma juddoo fi, yaroo fi, màgge fi, dëkk bu ma mën a yewwoo ci àdduna, yewwoo Touba ma ko gënal. Amul benn événement ci 10 at yi wala 10 at amul sax màggalu Touba fu mu ma fekk ba bitim réew, damay dem comptoir jënd billet. Touba li ma jaral dafa garaaw. Ni ma bëggee Touba ci sama xol, Mënu ma la koo seereel, Sëñ Tuubaa rek laa koy seereel. Yàlla na ci teg bëtam te fayal ma ci.